Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbacke mu ngi gane àdduna ci dëkk bii di Daaru Salaam, yemook aljuma 27 ci weeru Rajab 1306 ginnaaw gàddaay ga, yemook ci atum tubaab 1888. Loolee ci xayma di 6 weer ginnaaw ba magam ju baax jile di Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke gane si àdduna. Mu di takk ndeer ci Cheikh Ahmadul Khadim, naka noonu it soxna Awa Bousso. Sëriñ Falilu Mbacke jàng alxuraan ci peggi Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, laata mu koy wëyal ci ay wetu nijaayam bokk ca Mamoor Jaara Mbàkke, Maam Cerno Birahim di rakk ci Seexuna Cheikhul Xadim. Njàng moomee mu ànd càkk magam jile di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, naka noonu Sëriñ Mouhamadul Amin Baara. Ginnaaw loolu moom Cheikh Mamadul Fadel fekki na Sëriñ Touba ci tukkeem ga ca Gànnaar ci atum 1928. Cheikh Mamadul Fadel teg tànkam ci Màkkatul Mukarram, ginnaaw bam ci àndeek Sëriñ Maam Cheikh Anta Mbàkke, Sëriñ Mbàkke Bousso, Sëriñ Moulay Bousso, Sëriñ Mayoro Fall, Sëriñ Mandiaye Diop, naka noonu it Sëriñ Ibrahima Dia. Mu toog ci xilaafa gi ci atum 1945 ginnaaw bi Sëriñ Mamadou Moustapha làqoo, moom Sëriñ Fallou nekk ci xilaafa gi ba atum 1968.
Moo biyoonu Makka ak Madina, Alaaji Baara Mbàkke saana diina yaab siyaare Amadul Makkiyu del siyaare Ahmadul Makkiyu.